Wa tuddal yow Muhammad, jàngaleel. Id keroog ba nga xamee ne qaala wax na Ibrahimu Ibrahim, keroog ba muy ñaan naan rabbi yow sama borom, ijaal defal haada dëkk bi baladan muy dëkk aminan bu wóor. Def ko maanaam maam Màkka muy dëkk boo xam ne ku fi dugg rek da ngay am amnu, da ngay am ak kóolute, kenn du la fi fekk di la lor. Yàlla nangul na ko ñaan ga ba tuddeel ko dëkk ba al baladul amin, dëkk bu wóor bi. Alquran tuddee ko ummul qura, ndeyi dëkk yi. Tuddee ko it Makka, muy turam wi gën a siiw wi ñëpp xam, waaye tuddee ko it Bakka, ni mu ko waxee ci suratul Baqara. Bu alquran waxee Bakka amul benn sikki sàkk ne Makka lañ ci jublu. Waaw, Bakka ci luxa arabiya wax nañ ne arab yi ñoo nangu jël ak miim dindi ko teg fa baa. Waaw, maanaam baa day wuutu miim ba noppi ñaari baat yi di bokk benn maana, moo tax Makka ñu mën a dindi miim goog ne Bakk. Loolu arab yi xam nañ ko bu baax a baax. Waaye ci luxa ba tey dañuy wax ne Bakk day firi lu tax ñu tuddee Makka Bakk mooy li annaha tabukku a'naqal jabaabira. Kàccoor bu fa mas a dem rek comme Abraha ne day toji Kaaba ga, ak ku dul Abraha boo àggee Yàlla dammu saw loos toroxal la, day dammu doqi kàccoor yi, moo tax ñu tuddee ko Bakk. Am ñu lu waral Bakk gi mooy dem gi nit ñi dem ca Kaaba ga di ko wër, di buuxante, di jañante, ndax Bakk day firi ak dafu muy jañ, te daafoo ga jañante ga moo tax ñu tuddee ko noonu. Yo loolu ay wax yu bari la, waaye nag ñu war a xam rek ne amul fenn yoon ci luxa arabiya foofu xam ne Bakk day firi bukaa jooy. Bakk mënta firi jooy ci luxa arabiya, loolu benn langu arab nangu ko. Kon loolu wax jooju ngóor si wax fan yi indi coow lu bari ci réew mi, wax ju yàqu la joo xam ne benn daa xamul wala daa sukkandikoo waxi mustashriquuna yoo xam ne ñoom dañuy jàngal islaam ngir mën koo weddi, waaye gëmuñ ci dara. Bàkk moom ci luxa arabiya mënta firi mukk jooy. Bàkk mooy màkk, loolu ñëpp xam nañ ko. Keroog ba Ibrahima di ñaan Yàlla ne ko def ko muy baladan amina, ne ko warzuq wërsëgal ahlahu ñooñam mina samaraati ci meññet yi, wërsëgalal waa dëkk bi, ndax Màkk na mu bindoo mooy dëkk la boo xam ne ay montagne xeer, dëkk bi yëpp ay montagne la, la ko wërit kazalika. Moo tax benn gàncax di fa sax wala garab lu jafe-jafe-jafe la, daanaka rek dara ñoru fa. Waaye nag ñaan gu Yàlla nangu moo tax meññet yi ñor ci àdduna yëpp rek, loo ci boo demee Màkk da ngay jàpp ne lépp fii la ñore, ndax loo fa dem ma nga ne fa gàññi bari fa lool, mel ni fa la ñore. Yonent Yàlla Ibrahima moo ko ñaanoon ne Yàlla wërsëgalal waa dëkk bi mina samaraat ci meññet yi, meññet yi ñor ci àdduna yëpp a nga fa ñu ko fay jaay. Ne ko warzuq ahlahu, waa Màkk yëpp na nga leen wërsëgal mina samaraat ci meññet yi, daal di badalul ba'd min al kulli. Man amana ku gëm minhum ci ñoom, ñi nekk Màkk te gëm na nga leen wërsëgal mina samaraat. Man amana ku gëm minhum ci ñoom billahi wal yawmil axir, Yàlla ak bés penc. Qaal Yàlla ne ko ah déet, wa man kafara ak ku weddi sama wërsëg ci àdduna moom yemaliwu ma ko ci way gëm yi, waaye wa man kafar ak ku weddi it danaa ko wërsëgal lu muy dundee ci àdduna, doonte wërsëgu du yàgg, ndax la muy dund ci àdduna dong la, bu dee dem safara. Fa umatti'uhu danaa ko xéewalal xalilan tuuti, summa attaruhu topp danaa ko loruloo ila azabi naar, jëmee ko ci mbugalu safara. Danaa ko wërsëgal xéewalal ko tuuti, mooy kem la muy sax ci àdduna, summa attaruhu ila azabi naar. Wa bisa bon na aka bon almasiru mujj ga mujj ca safara. Kon mi ngi noon lim njëkkoon a ñaan muy ijaal hadha baldan amina aminan, Yàlla nangu na ko, ndax barab ba xurum la, waxuma sax nit, waaye njanaaw ya ak rab Yàlla yi fay dund rek kenn sañu leen rëbb, kenn sañu leen rey. Lam ñaan it warzuq ahlahu mina samaraat, ñaan gu Yàlla nangu la, ndax meññet yaa ngi fa bëri lool ba mel ni fa la lépp yi ñoree te dara ñorewu fa. Màkk tàndarma sax daana ko ñoru fa. Moo tax bëri na ku lay indil sërica Màkk, sërica bu la nit indil muy sërica Màkk bu dul zam-zam mën naa am jógewul Màkk. Zam-zam daal lañ mën a waat ne ma Màkk la bay ko, waaye bu dee yëre yeeg mbaxana yeeg jumtukaay yeeg Yi ñuy lekk yi ñu naan yëpp daa ñoree faneen, ñu jëlee ko fa yóbbu Màkk di ko fa jaay dong. Bëri na mbaxana wala yére bu ñu la indi ne la mbaxanaam Màkk wala mbubam Màkk, mën naa am Chine lañ ko liggéeyee wala Dubai wala sax Dakar gii lañ ko liggéeyee. Wa fàttalikul is ba nga xamee ne yarfa'u dana yëkkati Ibrahimu alqawaida ponk ya minal bayti ca néeg ba. Ibrahima ak Ismail bi ñuy tabaxaat kaaba gi, booba kaaba gi ràpp na ba kenn xamatul fu mu placé woon. Yàlla jox leen ay màndarga yu ñu ko xàmmee. Wax nañ ne ngelaw la, ngelaw lu ñëw upp upp ba wàqi fondement yu njëkkee, fondement ya di feeñ, ñu gis ko daal di tabax ca kawam. Am ñu ne déet, aw niir la woo xam ne dafa keral fii place kaaba gi tiim ko fam yem, ñu xam ne fii la. Waaye daal Yàlla xamal na leen bañ xam ne fii la kaaba gi nekkoon, ñu mën koo yëkkatiwaat. Mu ne jàngalal saw xeet, fàttali leen keroog ba nga xam ne Ibrahim ma ngay yëkkati alqawaida ponk ya minal bayti ci kaaba gi, moom wa Ismailu ak doomam Ismail, di ñaan naan rabbana yow suñ borom, taqabbal Yàlla na nga nangu minna ci ñun, innaka naka yow Yàlla, anta yow assamiu yaay aji dégg, alalimu yaay aji xam. Rabbana yow suñ borom, wajaal naa def ñu muslimayni ñuy ñaari way jébbal suñ bopp lakka ñeel la. Wa Yàlla na nga def min zurriyatina ci sunu njaboot, suñuy doom ak suñuy sët, ummatan aw xeet woo xam ne muslimatan dañuy jébbal seen bopp lakka ñeel la. Wa arina te nga wan ñu manaasikana suñuy jaamuwaay, wan ñu barab yi ñu lay jaamoo ak naka lañ la fay jaamoo. Yàlla wan leen Arafaak, Musdalifaak, Safaak, Marwaak, mboolem manasikul xajj wal umra. Wa tub te nga nangu ak tuub alaynaa ci nun, innaka naka yow Yàlla, anta yow at tawaabu yaay nangu waa konub tuub, arrahimu yaay aji yërëm. Lii lañ doon ñaan naan rabbanaa yow suñu borom, wa baas Yàlla na nga yónni, baasa bi maana arsala, Yàlla yónnil fiihim ci waa màkk yi rasulan ab yonent boo xam ne minhum ci ñoom lay bokk. Wa baas fiihim rasulan minhum, yónnil ci ñoom ab yonentu. Ñaan ga it Yàlla nangu na ko, seen ñaan yëpp Yàlla nangu na ko. Yonentu bi Yàlla yónni ci ñoom mooy yonentu Yàlla Muhammad, yonentu boo xam ne yatlu dana jàng alayhim ci ñoom aayaatika say aaya, wa yuallimu mu leen di jàngal alkitaaba téere bi alquran, wala xikmata ak xikma muy sunna, wa yuzakkihim koo xam dana leen sellal, dana leen yar, defar seeni jikko, laabal seen xol, mooy dara di tazkiya. Yónnil ci ñoom yonantu boo xam ne yatlu alayhim ayatika, day jàng ci ñoom say aaya, wa yuallimuhum di leen xamal alkitaab alquran, wal xikma di leen xamal xikma muy sunna si nga xam ne mooy leeral alquran. Du yem ci jàngal leen, waaye wa yuzakkihim moo leen di sellal, moo leen di yar, di jubbante seeni jikko, di laabal seen xol. Yàlla nangu ñaan gi, yónni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi bokk na ci ay turam mooy daawatu Ibrahim. Boo demee ci muqaddimatul xidma, Sëñ Tuubaa bi muy salaatu ala nabi ci ay turam yu wuute bokk na ca allahuma salli ala sayyidina Muhammadin daawati Ibrahim. Loolu tur la ci turu yonent bi, muy daawatu Ibrahim, ñaanuk Ibrahima ga, ndax ci moom la Yàlla nangoo ñaanuk Ibrahim gi, yónni ko muy yonent boo xam ne minhum ci arab yi, ci waa Màkk yi la bokk. Jàng ci ñoom aaya Yàlla yi, xamal leen alkitaab al xikma, taskiya leen. Comme ni nga xamee ne bokk na ci turu yonent bi bushra Isa. Alquran moo nañu yonent Yàlla Isa wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di yasmuhu Ahmad. Bégaloon na aw nitam ne yonent ba ab yonent gi ñëw sama gannaaw, turam mooy Ahmad. Mbégte googu mu doon wax aw nitam mooy yonent Yàlla Muhammad. Kon moom mooy bushra Isa. Bushra Isa aw tur la ci turu yonent sallallahu alayhi wasallam. Innaka naka yow Yàlla, anta yow al azizu yaay aji tedd ji, alxakimu yaay aji xarañ. Yàlla yow yaay aziz, yaay xakim. Yàlla ne wa man yarxabu képp ku sib an millati Ibrahima walis diinay Ibrahim, képp ku sib bàyyi diinay yonent Yàlla Ibrahim, wala wa man yarxabu ana kan mooy sib an millati Ibrahima ci diinay Ibrahim, illa man ku dul koo xam ne safiha desel na nafsahu boppam. Kenn du sib diinay Ibrahim ku dul ku dese, ku manqué.
Wala qad istafaynaahu, tànn nañ ko moom Ibrahima, fi dunya, ci àdduna. Yàlla tànn na ko, def ko, jox ko ak risaala, jox ko ak nubuwa, jox ko ak imaama. Moo tax moom rasul la, nabi la, imaam la bi nassil Qur'an. Wa innahu, te naka moom, fil axirati, ca àllaaxira it, mina saalixiina wala la mina saalixiina, mi ngi bokk ca way baax ña. Yàlla buy tagg aw nit ba boole ko ci saalixiin rek, daanaka foofu lay taxawee. Moo tax bokk ci ñu baax ñi daal, maqaama mënu koo gën a kawe. Bokk na ci saalixiin yi nga xam ne ñooy am daraja yu kawe ya, wàccuwaay yu kawe ya fa Yàlla. Kon mi ngi noonu, Ibrahima tànn nañ ko ci àdduna, bu ëllëgee yowmal xiyaam it dana bokkaat ci saalixiin yi. Iz ba nga xamee ne qaala lahu rabbuhu, boroomam wax na ko ne ko aslim, jébbaleel sa bopp. Qaal, mu ne aslamtu, jébbal naa sama bopp, li rabbil alamina, ñeel Yàlla boroom mbindeef yi. Ab jullit mooy ku jébbal Yàlla boppam, loolu mooy muslim. Muslim ismu faa'il la ci aslama yuslimu muslimun, aji jébbal boppam kan? Yàlla. Ki nga tuddee ab sëriñ du caagee ne da nga koo jébbal sa bopp, waaye Yàlla moom ngay jébbal sa bopp àdduna ak alaaxira. Kii dangaa jaayanteeg moom ci mu di la wan yoon, ngay jëfee ay ndigalam, bàyyi ay tereem, muy mubaayaa, jaayante. Waaye Ibrahima ba ko Yàlla ne aslim, xaal ca saas rek mu ne aslamtu li rabbil alamin. Naka noonu mboolem yonentu Yàlla yi ay muslimuun lañu woon, dañoo jébbal seen bopp Yàlla. Wa wasaa, dénk na, wala wa awsaa ba tey dénk na, bihaa, ci dénkaane boobu, Ibrahimu banihi, ay doomam. Ibrahima yoon wi ko Yàlla jaarloo mu jaar ca, da caa yar ay doomam ak njabootam, ci leen jaarloo. La ko Yàlla dénkoon moom la leen dénk. Wa Yaquub, Yaquub it kazalika, loolu la dénk ay doomam. Yaquub sët la ci Ibrahim, ndax doomi Isxaaq la, Isxaaq di doomi Ibrahim. Yaquub mooy bàyyi Yuusuf. Ñoom ñëpp ay yonent lañ. Moo tax yonent sallallahu ne woon alkarimu ibnul karim ibnul karim ibnul karim, mooy Yuusufa Ibnu Yaquub Ibnu Isxaaq Ibnu Ibrahim. Ibrahima ak Yaquuba dénkoon seeni doom ne leen: yaa baniya, yéen samay doom, inna Allaha, naka Yàlla, istafa, tànn na, lakum, ñeel leen, addiina, diine jii di lislaam. Falaa tamuutunna, bu leen dee mukk, illaa wa antum, lu dul bu yéen, muslimuuna, way jébbal seen bopp ngeen Yàlla. Sax leen ci lislaam ji ba dee ci, fexe leen ba bu leen dee ci benn diine bu dul lislaam. Te xamoo kañ ngay dee, tay la wala suba la wala feeg 100 at ci gannaaw, maanaam nekkal ci lislaam rek te bu ci jóg ba mukk, ba booy dee mu fekk la ci. Kon dénkaane baa ngi noonu: falaa tamuutunna, bu kenn ci yéen dee, illaa wa antum, lu dul bu yéen, muslimuna, way jébbal seen bopp ngeen Yàlla subhaanahu wa taala. Kuntum, wala da ngeen a nekkoon, am kuntum, wala nekkoon ngeen, shuhadaa, di way teew, is ba nga xamee ne xadara, teewal na, almawtu, dee, Yaxquuba, Yaxquub. Ndax da ngeen a fekkee woon keroog ba dee ñëwalee Yaxquuba, ba mu tëddee ci lalub dee, bay dénk ay doomam la ko ay baayam dénkoon. Id qaala, ba mu waxee, li banihi, ñeel ay doomam, moom daa jëmale ci ñoom ab laaj ne leen: waaw, maa ta'buduuna, ana lu ngeen di jaamu, min ba'di, sama gannaaw, bu ma faatoo ba gisut leen ma, lu ngeen di def, lu ngeen di gëm, lu ngeen di jaamu? Qaalu, ñu ne ko: na'budu, danañ jaamu, ilaahaka, sa Yàlla ji, Yàlla ji ñu gëmloo, jaamuloo ñu ko, moom la ñuy continuer di jaamu. Te Yàlla jooju, wa ilaaha abaayika, mooy yàllay say baay, mooy yàllay say baay Ibrahim. Ibrahim moom maamam la. Wa Ismail, Ismail baay taxam la, mook baay ma bokk baay. Wa Isxaaq ak Isxaaq, moom mooy baayam xaqan. Ilaahan waaxidan, mbir mu muy Yàlla joo xam ne kenn la, benn la, amul ñaareel. Wa naxnu, te ñun ñëpp, muslimuuna, way jébbal suñ bopp lañ, la hoo ñeel ko. Kon Yaquba gannaaw ba mu jàngalee ay doomam tawxiid, diine, yar leen ci ba xamuñ lu dul moom, bu leen laajee bu ëllëgee ma faatu lu ngeen di jaamu, duñ ko mën a tontu lu dul lam leen jàngaloon rek, muy na'budu ilaahaka wa ilaaha abaayika Ibrahima wa Ismaila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa nahnu lahu muslimun. Yàlla ne tilka, loolu ñooñ ñuy wax ñëpp, ummatun, xeet lañ woo xam ne xadd xalat, wéy nañ.
Loolu ay xabaar yu yàgg yu jiitu la, kenn ci yéen fekkewu ko, xamutoon ko, waaye mbaaxu Yàlla moo tax mu leen koy nettali ngir lan? Ngeen man leen a roy, ngeen def ni ñoom, sax ci yoonu njub wi, yar ci seenu njaboot, dénk leen ko. Tilka ummatun qad xalat. Waaye bu ngeen ko deful, toog fii rek naan Ibrahima, Ismaïl, Isaaq, te jaaru leen ca yoon wañ jaaroon ñoom, da ngeen nax seen bopp. Ndax lan? Laxaa ñeel na leen maa kasabat lañ fàggu woon, mbooleem luñ jëfoon ci lu baax seen bopp lañ ko jëfal, seen téere jëf lañ koy bind, bu ëllëgee ñoom lañ koy fay. Wala kum ñeel na leen yéen maa kasabtum li ngeen fàggu, yéen li ngeen di def rek lañ leen di bindal ci seeni téere, moom lañ leen di fay bu ëllëgee. Bu kenn yaakaar ne sama maama toll nii wala sama baay toll nii wala moo defoon lii, loola doy na la. Sa baay ak sa maam lu mu mën di def boppam la ko defal, ci téereem lañ koy bind. Yow sa téere bopp nga am, sa jëf lañ la fay bindal. Laxaa maa kasabat lañ fàggoon ñoom ñoo ko moom, seen yoon nekku ci. Wala kum maa kasabtum, yéen it li ngeen fàggu ngeen di am, ñoom maam yaak bàyyee seen yoon newut ci. Yàlla du leen laaj seeni baay ak seeni maam luñ defoon, du laaj seeni baay ak seeni maam it seeni sët luñ defoon. Ku ne jëfam la ko Yàlla di xisaab. Moo tax mu ne wala tusaluuna, deefut laaj leen amma walis la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaxmaluuna di ko jëf. Kenn du leen laaj la baay ak maam ya daa jëf, ñoom it duñ leen laaj li ngeen di jëf yéen. Waqaaloo ñu wax ñoom yahud ak nasaraan ne kunu nekk leen huudan di ay yahud aw nasaara wala ngeen nekk di ay nasaraan, tahtadu da ngeen gindeeko, da ngeen jaar ci yoonu njub. Ahlul kitaab ak seeni woote ay neen di wax ne alhidaaya muy ak njub daal mooy topp yahudiya wala nasraaniya. Lañu waxoon it du caagee ne ñoom yahud yi dañoo gëm daraay nasaraan yi wala nasaraan yi gëm daraay yahud. Nasaraan yi kay dañ doon wax ne nekk leen di ay nasaraan, yahud yi naan nekk leen di ay yahud. Yàlla booy leen ñoom ñëpp ci waawu jamaa gi. Waxaaloo ñu wax ne kunu huudan aw nasaara, bu ngeen nekkee ñaar yi tax te du da ngeen jub. Maanaam li ñu bëgg wax mooy ku bàyyi yahud ak nasaraan rek yow juboo, jaaroo ci yoonu jub. Yàlla ne xul waxal ne bal déedéet, bal millata Ibrahim, topp leen diiney Ibrahima. Te Ibrahim moom maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, nekkuloon ab yahud, nekkuloon nasaraan, walakin kaana xanifan musliman. Waaw, Ibrahima ci xanafiya la nekkoon, mooy diine ju sell joo xam ne dañuy wéetal Yàlla di ko jaamu moom rek. Musliman ku jébbaloon boppam Yàlla la, maanaam ab jullit la woon. Te yonentu yépp nag ay jullit lañ. Moo tax diine lislaam ak diine yu ko jiitu woon yépp ñoo bokk lu ñuy woote jëmee ca, mooy wéetal Yàlla, kennal Yàlla, bañ koo bokkaale ak dara. Mbooleem diine yi loolu lañ daan jàngale. Fi ñuy wuutee mooy ci ni ñuy jaamoo Yàlla, ndax jamono jooy ak lam laaj yonentu ba loola lay jàngale ca ndigalul Yàlla. Bu beneen jamono ñëwee ñu soppi jaamu Yàlla ba ni lislaam ñëwee. Moo tax mu ne balli fi ne kay topp leen millata Ibrahima, diine Ibrahima, xanifan muy diine ju jeng jëm ci ak njub. Ñaari baat la, xanif ak janif. Buñ ko tombee mooy buñ ne xanifa mooy jeng na jëm ci lu baax, kuy dox jëm ci lu baax, kooku mooy xanif. Janafa nag mooy ku jeng jëm ci safaan, ku jaar ci yoonu bon, kuy dox jëm safara, kooku dañ naan janafa, ma ngay jeng jëm ci musiba. Wa maa kaana nekkul woon moom Ibrahim minal mushrikiina di bokk ci ñi bokkaale. Li am kay mooy moom ku gëmoon Yàlla, ku ko wéetuloon la. Loolu taarid la, alquran day taarid ne yéen yahud ak nasaraan ci shirku ngeen nekk, ci ak réer ngeen nekk, da ngeen di bokkaale Yàlla. Ndax Ibrahima mi ngeen tuddoo moom wa maa kaana minal mushrikiin. Quulu wax leen yéen jullit ñi, ne leen wax leen ne amanna gëm nañ billahi Yàlla, wama ak al la nga xam ne unzila wàcceefoon na ko ilaynaa jëm ci ñun. Alquran yi ñu wàccee ci ñun gëm nañ ko. Wama ak la nga xam ne unzila wàcceefoon na ko ilaa Ibrahim, suxufu Ibrahima it gëm nañ ko. Wa Ismail lañ wàcce woon ci Ismail, wa Ishaq. Ibrahim ab taawam doomam ju mag mooy Ismail mi jur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu doomam di Ishaq.
Mi nga xam ne moo jur Yaqub Israil. Kon ñun yéen jullit ñi ne leen gëm nañ Yàlla ak li mu wàccee ci sunub yonantu muy alquran ak la mu wàcce woon ci Ibrahima ak Ismail ak Ishaq wa Yaqub ak Yaqub wal asbaati ak sët ya ak seen sët yi nga xam ne Yàlla jox leen ak nubuwa, jox leen ak risaala. Wama ak la nga xam ne uutiya dikkeefoon na ko Muusa wa Isa, ba ci liñ wàccee woon ci Muusa ak Isa, ñoom it ci ambiyaawu bani Israil lañ bokk. Wama ak lépp loo xam ne uutiya dikkeefoon na ko annabiyuuna yonentu ya min rabbihim mu tukkee ci seen boroom, moo xam yonentu yeleen njëkk ak yeleen mujj, lépp lu Yàlla wàccee daal ñun gëm nañ ko. Duñ gëm lii bàyyi lii, laa nu farriqu, duñu tàqale bayna ahadin diggante kenn minhum ci ñoom, duñ tàqale diggante kenn ci ñoom, ñëpp lañ boole gëm. Wa nahnu nun muslimuuna way jébbal lañ suñ bopp lahu ñeel Yàlla, maanaam nun ay jullit lañ, suñu lépp jébbal nañ ko Yàlla suñ borom. Yéen jullit ñi wax leen lii, bu leen déglu waxi yahud ak nasaraan. Moom daal fa in amanoo buñ gëmee yahud yi ak nasaraan yi di wax, bis buñ gëmee bi mislima amantum bihi lu mel ni lii ngeen gëm, faqad ihtadaw, gindeeku nañ, jaar nañ ci yoonu njub. Loolu ab garant la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam li ñu gëm mooy dëgg-dëggi imaan, mooy dëgg-dëgg li nit ki war a gëm. Moo tax ku gëm sa ngëm dëppook ñoom rek faqad ihtadayta, maanaam yow gindeeku nga, jaar nga ci yoonu njub. Ñi ñëwaat seen gannaaw ci xeet yi ba àddunay tukki, fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw, saa buñ gëmee lu mel ni la yonent bi ak saxaaba yi gëmoon rek, loola mooy gindeeku nañ. Buñ wàccee aw yoon wàcc nañ yoon wa. Kon fa in amanu bés buñ gëmee bi misli ma amantum bihi lu mel ni li ngeen gëm yéen, faqad ihtadaw, am nañ hidaaya. Wa in tawallaw buñ dëddoo nag dem di gëmi laneen, fa innama hum naka ñoom fii shiqaaq ñi ngi ci ak juuyoo. Te fa sa yakfiikahum xalsat na la fekk allahu Yàlla, Yàlla dana la fegal seenu ay. Fa sa yakfiika dana fegal la allahu Yàlla hum ñoom yahud ak nasraan, Yàlla dana la fegal sharrahum wa adahum, wallahu yaasimuka min annaas, Yàlla moo lay musal ci nit ñi. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njëlbeenam, même bu tëddaan guddi ay saxaabaam dañ daan toog ci buntu këram di ko garde, ndax jamono jooju ñi ngi wat ndi ko yahud yi jéem koo lor wala nasaraan yi. Waaye bi aay yi wàccee fa sa yakfikahumullah ak lu mel ni wallahu yaasimuka min annaas, ci lañ bàyyi lool, xam ne Yàlla moo koy fegal boppam. Woo moom Yàlla as-samiu mooy aji dégg, mooy dégg lépp lu ngeen di wax. Al-alimu mooy aji xam li ngeen di nëbbu ci seen xol te waxu leen ko. Diine jii di lislaam nag nga xam ne boo gëmee Yàlla wéetal ko, gëm yonentu yaag téere yaag malaaka yaag bés penc, gëm dogal, di jëfee ay santaaneem, di julli julli juróom, di woor weeru koor, di joxe azaka, di xaj Makka, booleeg di ihsaan, maanaam di rafetal say jëf-jëf yépp ngir Yàlla, dalay jox beneen couleur, soppi la. Ku la xamoon démb njëkk ngay dugg ci lislaam, bu la xamaatee tey day waaru, yow meloo woon ni. Loolu la alquran tuddee sibqatullahi, mooy cuubug Yàlla. Yàlla boo duggee ci lislaam dalay cuub, soppi say waxin, say defin, soppi sax saw colin, ndax jullit du caageen lu ko neex sol. Yi sharia xaraamal ci moom mu sol ko, bu dee ci wàllu takkaay yi da koy wattandiku. Xaraam na ci jullit bu góor muy takkaayu di takk dara ci baatam, wala muy takk ay lam, wala muy takk dara ci ay noppam, wala muy takk ay nangami jaaro. Yooyu lislaam da ko xaraamal, jullit bu war koo bàyyi. Yëre yu mel ne xariir, yooyu Yàlla da ko xaraamal ci jullit bu góor. Naka noonu Yàlla xaraamal ci jullit bu góor muy wat ab sikkiñam ak di bàyyi ay weexam muy gudd bay jéggi dayo, ak yooyu nga xam ne daal lislaam moo ko jàngale, moo ko digle. Yooyu ab cuub la, melokaan la woo xam ne boo ci nekkee di ko dund ni ko Yàlla bëggee, ku la xam xamoon la démb njëkk nga cay dugg, dana gis ne da ngeen di wuutee lool lool. Moo tax mu ne sibxatullahi, loolu mooy cuubug Yàlla, couleur bi Yàlla di couleur jullit bi. Wa man ahsanu, ana ku gën a rafet, minallahi ci Yàlla, sibxatan ab cuub. Jikko yi Yàlla di jàngale, bëgg jullit ñi jikko wooni melokaan yi mu bëgg ñu mel, amul lu ko gën a rafet ci kaw suuf. Wa nahnu nun aabiduna, way jaamu lañ la ñeel Yàlla.
Qul waxal ne atuxaajuuna naa, ndax da ngeen di daggisante ak ñun, da ngeen di werante ko coow ak ñun, fillaahi ci Yàlla, di ñu wax ay gëm ak ay Ibrahima ak yu kenn xamul. Woo te moom Yàlla rabbunaa mooy sunu boroom, wa rabbukum te mooy seen boroom, wala naa ñeel nañu amaalu naa suñuy jëf, suñuy jëf yëpp ñun la ñeel, suñ bopp lañ koy jëfal, Yàlla ñun la koy xisaab. Wala kum ñeel na leen amaalukum seen jëf, yéen it seen jëf seen diggante Yàlla la, kon daggi sant geeg coow li jaru ko. Wa nahnu nun muxlisuuna way sellal lañ lahoo ñeel Yàlla. Wa ma umiru illa li yabudullah, moo tax wa nahnu lahu aabidun, muxlisina wa nahnu lahu muxlisuun. Ibaada day ànd ak ixlaas, ibaada gu àndul ak ixlaas du diine, Yàlla soxlawu ko. Moo tax wa nahnu lahu aabidun rek, aaya bi ci topp ci aaya wa nahnu lahu muxlisuun. Am yaquluna, wala dañuy wax, wala am taquluna, wala da ngeen di wax ne inna Ibrahima, naka Ibrahim ak ñaari doomam ya, muy wa Ismail ak Ismail, wa Isxaaq ak Isxaaq ak sëtam ba, wa Yaquub ak Yaquub, wala asbaata ak sët ya, yeneen sët yim jox ak nubuwa yépp yim yónni. Da ngeen a jàpp ne ñii kaanu nekkoon nañu huudan di ay yahud aw nasaara, wala ñu nekk di ay nasaraan. Déedéet, ñoom ñëpp rek mboolem yonent yi ay muslimuuna la, dañoo jëbal seen bopp Yàlla, ci lislaam lañ daan woote, ci lañ daan dund. Qul ne leen a antum ndax yéen, antumu ndax yéen a'lamu yéen a gën a xam amillah wala Yàlla gën a xam? Yàlla gën a xam. Lu tax kon Yàlla di wax ngeen di weddi naan Ibrahima yahud la ak nasaraan la, te Yàlla dàqaloon ne leen maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, lan la woon? Walakin kaana xanifan muslima. Wa man azlamu, ana ku dàq tooñ mi man ci koo xam ne katama nëbbu na shahaadatan seede indahu bu nekk fa moom minallahi bàyyi ko ci Yàlla. Ana ku dàq tooñ xam dëgg ba noppi nëbbu ko. Yéen ñi yor Tawraat, yéen ñi yor injil, xam la ca nekk mu dëppoog li Muhammad wax muy dëgg, lu tax ngeen di ko nëbbu? Ñi jàngul du ngeen leen wax dëgg. Xam ngeen ne bés bu ngeen leen waxee dëgg ji ñu bàyyi leen fi dem dugg ci lislaam, ngeen di nëbbu dëgg gi. Ana ku dàq tooñ kuy def loolu? Wa man azlamu, ku dàq tooñ mi man katama kuy nëbbu shahaadatan seede indoo bu nekk fa moom min Allah. Wa ma laahu déet Yàlla bi xaafilin di aji sàggan amma walis la nga xam ne taamaluuna da ngeen ko jëf. Yàlla nekkul xaafil, nekkul kuy sàggan, kuy bàyyi dara mu jàll. Li ngeen di jëf yépp malaaka yaa ngi bind, bés ngi ñëw lépp lay xisaab. Mu feddliwaat waxaat la mu waxoon ne tilka ñooñu ummatun xeet lañ woo xam ne xadd xalat jiitu nañ. Bokkul ci jom toog di ndamoo ay xeet yu jiitoog lañ fa defoon. Yow kay li nga war a ndamoo mooy li nga def yow. Yow yaay kan? Tilka ummatun xadd xalat laxaa ñeel na leen maa kasabat lañ fàggu woon, wala kum ñeel na leen yéen maa kasabtum li ngeen fàggu. Xeet ya jiitu woon laxaa maa kasabat lañ fàggu woon, seen bopp lañ ko defal. Yéen nag wala kum maa kasabtum li ngeen am mooy li ngeen def. Wala tusaluun defut laaj leen amma walis la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaamaluun di ko jëf. Sadaqallahu alazim.